Xaw ma nag looy wax yow.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ah, ndigal de daa neexut a ñàkk a def, waaye damay faral di wax ni Serigne Touba da doon ñaan Yàlla, waaye bi mu ñaanee nag, nangu ñaan gi féete na ci Cheikh Ibrahima Fall ci lu ñu mën a gis. Serigne Touba dafa ñaan, waaye may nañu ko, may gi feeñ na fii. Jàng ngeen Matlab Sifa i wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina ba kañ abadan wa rahma. Am na ci suñ biir. Yàlla na nga nu xiir yow sunu borom nuy liggéeyal jullit yi faw tëdd leen yërëm. Lii fan la jëm? Ma ne lii fan la jëm? Fi ñuy jànge ak jullit fii la jëm, di ko mokkal moom ba doon ko defee fo ko kenn mënewul. Moo libéré ñëpp ba fu ne fu ne, waaye man ko faa defe ba ndam yi daan doon 15, tey muy nekk ay junni. Kon wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Googu ñaan nangu na, ndax liggéeyu julli rek ngeen di def te naar ba dani xadimu um baraatu istilaal ma asuhu tuxni an istidlal. Nee na nit ñi dañoo yéex a xam, waaye liggéeyal waa kër Serigne Touba moo gën ci nit ku bëgg am Yàlla. Ñu ne nu muy mel? Mu ne dañuy bind ci jëba haasa bari'un mina naar, ku denc sawara ngi nii. Serigne Touba rek mat a liggéeyal, moo am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Rasulullah alayhi salaam, am ngërëmal ñi ànd nag moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall maamu ñu baax ñii jox ko lépp, wane nu ñu koy toppee. Gis nga aw toppin, topp yàgg na bi, waaye toppinu Cheikh Ibrahima la nit ñi wër ba di seen laa bi fos di ko ci roy. Joxe sa bopp te dese woo dara. Sant Fall du wuyoo Mbàkke, a rafetul judd di raamal nit, xob la nga amoon jox ko di ko ñaanal mu yàgg fi. Wëlbati ko fu mu jëm nga seetal lu mu soxla nga indi bala koo laaj. Cheikh Ibrahima rek a ko def ba ñëpp di ko ci fekk, te ku ko deful dema ko. Ko loolu moo nekk fii ci njaboot gi. Kon te jàng ngeen fii mu nekk, murid dañoo jàng te ni ci Yàlla. Wax nañu ko barki démb ci rajo bi, ci li Serigne Touba wax ci Masaalikul Jinaan, nisfu alf isnaani wa sittoona summa alf. Masaalik, Serigne Touba dani bu yomal xiyaamee ba nit ak jinne malaaka teew, dana am ku Yàlla wax loo. Ki Yàlla wax loo day woote. Waxee la in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naar wa kaabadal wara jawa wa qumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin. Bu boobaa ku ci bokkul doo wuyu. Foofa kenn mun leen a tamaxura jaxasoo ci loo bokkul di su ko fa def. Gis nga bu ñu lay wax ci Baye Fall dara, da ngaa gisul Baye Fall, waaye boo gisee Baye Fall naw Baye Fall. Ko dikk fii fekk fii ni ñu yiwee ak ni ñu civilisé ak ni ñu amee xam-xam ci wet gu ne, wala bëtt ko takk seeni digg di togg te duñu lakkante, te kenn du ni sa morom gaañ nga ma, te doo gis ko mer, te lu ñu am ba ñu ko ci defee xeebaat ko. Fii nga rek nga fay mën a gisee. Serigne Touba ni bu ñu teewee naa daa mun naa din aji woote dana woote. Ñu ne lu muy wax? Mu ne ay na ahlul xidma lil muslimin, am na ñu daan liggéeyal jullit yi ngir Yàlla ca dara dul Yàlla. Bu boobaa nag sang yi teew ak seeni maam ak seeni baay dañuy ne ci sunu kanam, nu ne seen ginnaaw. Bu ñu wuyoo nu wuyu, ndax noo ko liggéey. Foo ajaa boo aj ma dañuy wuyu. Bu ñu wuyoo, lu ñu leen di wax? Kaay leen jaar fii, yéen kat bokk leen ci ñiy war a taxaw taxawaay bu yàgg bi. Fa yu'maruuna lil jinaani musri'in. Sëriñ bi nag ginnaaw xam naa ko te xam naa ni dëgg la, te dem naa fa ñu koy defe. Xam nga lu ma leen di wax? Faqdim humu turan li wajhi llaahi faqat bila man wala tanaay. Gaa yi fittiku leen di leen liggéeyal ci Yàlla yi ngir jëm Yàlla, te bu leen ci boole dara. Liggéey bii bu ci leneen ànd ak du mel nii, liggéey bii bu ci leneen lu dul Yàlla képp ànd ak du mel nii. Togg ànd ak baat laa ilaha illallah. Te ñii kat li ñu war a jàng jàng nañu ko, li ñu war a am xam nañu ko, waaye li gën ci lislaam la ñu def, wàcce seen daraja.
Defe ne duñu dara tey dara. Ki doon dara du yëg ne dara la. Dañuy xool ko xam ne dara la. Gaa yaa ngi nii. Kon yàlla na yàgg ci sunu kanam ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Amdi Fall Modou Mbend mii ak képp ku ko ko yéene, yàlla na fi yàgg ak noonu. Lépp lu mu digle nangu na nu rek, yàlla na ko man ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi rafet na te yàlla na gën a jëm kanam, ndax ñii kat lu ñu nekk ñoom néew ñu ñëw leen dem dem ñëw, dañu naan gaay yi leen nu dem. Xoolal bis bu nekk nii la ñuy ànde: waa kër Cheikh Moussa Fall, waa kër sëñ Modou Mbenda, waa kër sëñ Mbacke Fall, waa kër bés ko sëñ Assane Fall, ñëpp ay daje wëlbati ko takk seeni digg di soññee sëñ bi. Jàmbaar ku mu soññee nga jàmbaare, mun leen naka doon jàmbaar. Yàlla na ngeen fi yàgg. Baatub laa ilaaha illallaah bii ngeen di wax nag, xayrul kàllaam la, moo gën lépp. Lii may wax ci rajo lay jaar. Borom xam-xam yëpp d'accord nañu ni jamono yo fekkee ab yéefar di sukuraat, nga dégg ci sa nopp mu di wax laa ilaha illallah, rooga ne xoret ba yóbboo nga ma waat ne àjjana lay nekkee. Yàlla moo ne yonent bi du ma fab sama tur bi di ko def ci làmmiñ, di fab làmmiñ bi di ko jëmmal ci bopp koy dem sawara.
La ilaha illallah.
Waaw, moo tax Serigne Touba ni, Serigne Touba dani bu ngeen demee ba gis ak seen bët koo xam ne kii day wax laa ilaha illallah, bu leen ko noonu. Ñu ne lu tax? Mu ne noonu koy dem àjjana wóorul.
Yarama yéen.
Laa ilaha illallah. Xoolal gars yi ni ñu koy defe. Sooy day sikkar ba yàgg moo mel ne rek nañ ma yëkkati. Ma ne waaw, kii moom ndax daa bëgg ñu ñëpp ñu jëm kaw bopp. Ginnaaw moom laa ilaha illallah ji dafa daajo te moom dafa kàllkaliwul. Gars yi ànd na àndandoo ko mel ni benn mëdd. Addina bëgg a tukki. Barke Cheikh Fall, amu leen morom. Barke Cheikh Fall, yàlla na ngeen fi yàgg ci barke Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, sëñ Bara Mbodj.
Waaw, ki la doon wax loolu nii ne jaajëf sëñ Bara. La ilaha illallah.
Ah, dafa am message jàmm bu fi ñëw. Ah, si sëñ Mbacke Fall wax ma ko, wax loo ma ko ci ndigalal kilifa bi taxaw. Kooka daa bokk ci ñey xare yi, yor na seen doom it nag, ñu di ko wax Mouhamadou Lamine Guèye ca Ndar. Bis yi ñuy def Ndar, ñaar rakkaay Ndar yi, bokk na ci ñi ko daan jiite. Te Yàlla dafa dogal mu far wàcc wu ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall. Mouhamadou Lamine Guèye. Ñi fi nekk, kenn ku ci ne sa ñaan mën naa faj aajo yi ñëpp, ne ñëpp wax ci seeni làmmiñ. Mamadou Lamine Guèye mii fi bàyyi ko, na ko sëñ Bamba ak Cheikh Ibra teeru te teral ko, na ko ñëpp wax, góor a jigéen, mag ak ndaw, ku dégg rajo bi na ko wax, ndax Mamadou Lamine Guèye kat yor na doomi sëñ Moussa Faty kat, sëñ Fallou Faty kat ci kër gi la, te yàgg naa liggéey jëm ci kër gi, te ñaari rakkaay Ndar yi ci ña ko jiite la bokkoon. Génn ko ci nag, daa dem àjjana noppalu ji, waaye dem na àjjana. Nanu ko ñaanal Yàlla dolli ay darajaam. Loolu la ma sëñ bi waxoon ne naa ko jàllale waale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah.